Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ba tey dañuy des foofee ci kër Aziz Ndiaye. Ki nga xamante ne nag moo di Aïssa Rasoul ak Betty Dia nag nekk les absentes les plus remarquées foofee ci kër Aziz. Ñoom ñaar nag gisuñu leen benn yoon ci li nga xamante ne moo di gàmmu gi foofu ci kër Aziz. Li ko waral nag ba tey nekk kumpa ci bopp nit ñi. Lan moo waral ki nga xamante ne moo di deuxième dame di Aïssa Rasoul teewul foofee ci këram jàppale ki nga xamante ne moo di boroom këram, waaye tamit nekk ci wetu première dame Miss? Loolee nag nekk loo xamante ne ba tey jilee mu ngi des nekk lu jaaxal lool ñi nga xamante ne ñoo di askanuk Sénégal, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon foofee ca kër Aziz Ndiaye. Betty Ndiaye yi tamit nekk ñaareel ci ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye, moom itamit gisuñu ko foofee ca kër Aziz. Ba tey nag loolee rek daal di susciter débat ci ñi nga xamante ne rek ñoo di internet yile. Actubuzz bu tey bi nag dañu koy door ak association bi di Wattu Suñu Pas-Pas nekk foofee ca Tiwaawoon. Ñoom nag ginnaaw gàmmu juddug yonent bi nga xamante ne nag doon nañu ko màggal foofee ca Tiwaawoon, jamono ji nag ñu rek daal di génn mobiliser wu nag ci ab communiqué boo xamante ne daal di nañu koy amal, di dut baaraam kii nga xamante ni moo di homme d'affaires bi di Abdou Aziz Aly Ndiaye. Moom Abdou Aziz Ndiaye nag nekk koo xamante ni ràññee nañu ko lool fii ci Sénégal, rawatina nag foofee ca Tiwaawoon. Te it saay su gàmmu jëbee rek muy am noo xamante ne noonee la koy doxalee ci digganteem ak ñi nga xamante ne ñooy askan wa yeewoo foofee ca Tiwaawoon. Waaye nag association bi nga xamante ni moo di Wattu Suñu Pas-Pas, ñoom nag jàpp ne anam bi nga xamante ne noonee la ko homme d'affaires bi di defee bokkul ak benn yoon ni nga xamante ne noonee la ñu bëgg di màggalee gàmm gi foofee ca Tiwaawoon. Ñoom nag jàpp nañu ne kile di Aziz Ndiaye chaque at dafay rek daal di gàmmoo ci anam wi nga xamante ne nag dafay xaw a nduru wanewu lool, ba xam ba nga xamante ni rek dafay wàcc yoon wi nga xamante ni noonee la ñu tàmm di màggalee guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag ñu jàpp ne cérémonie bi nga xamante ni moo fay ami tamit bokkul ak dara comme ci ni nga xamante ne noonee la ko Seydi Hadji Malick Sy doon jàngale ci ay njàngaleem. Ba tey ñoom association bi lee di Wattu Suñu Pas-Pas, ci ab communiqué boo xamante ne rek daal dinañu koy génnee, di xamle rek ni ki nga xamante ne moo di homme d'affaires bi di Abdou Aziz Aly Ndiaye, say su gàmmu jotee dañuy rek remarqué ay góor ak jigéen yu bari lool yoo xamante ne nag dañuy nekk foofee ci këram di gàmmoo ci anam woo xamante ne nag dëppoowul ak diine, dëppoowul tamit ak ni nga xamante ne noonee la ko ki nga xamante ne moo di borom dëkk ba di El Hadji Malick doon amalee li nga xamante ne moo di màggaluk guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag ñu jàpp ne ki nga xamante ne moo di Aziz Ndiaye, li nga xamante ne loolee la ñuy nemmeeku biir këram du leen rek lu dul manque de respect ak tamit ñàkk a wormal li nga xamante ni rek moo di guddi gile, ndax nag duñu fa gis lu dul nag leneen lu dul li nga xamante ne moo di ay buffet yoo xamante ne dafay ndurul lool li nga xam ne moo di ak wanewu ak leneen loo xamante ne nag bokkul ci li nga xamante ne noonee la ñu war a màggalee li nga xamante ne moo di guddik yonent bi. Ndax nag li ñu fay ràññee ay soirée moderne ak loo xamante ne nag ay solo ak sumeeku ak it folklore boo xamante ni amaana mënoon na ñàkk ci guddi gile. Ba tey ñoom ñi nga xamante ne ñoo ci Wattu Suñu Pas-Pas di wax yi tamit ni ci anam bi nga xamee ni noonee la ki nga xamante ne moo di Aziz Ndiaye di amalee gàmm gi foofee ca këram ca Tiwaawan, dafay rek manqué respect li nga xamante ne moo di valeur yi nga xamante ne moom la ñuy prôné pour que l'islam mën a jëm sa kanam. Waaye tamit ni nga xamee ni façon bi nga xamee ni noonee la ñuy rendre hommage li nga xamante ne mooy waaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saay su guddi gàmmu jotee foofee ca Tiwaawoon. Ba tey association bi lee ci ab communiqué di xam ne rek ni guddi gàmmu guddi la goo xamante ne nag occasion la pour képp koo xamante ne jullit nga, rawatina ngay tiijaan, ñëw foofee ca Tiwaawoon ngir rek nga mën a recueillir loo xamante ne nag respect lay doon, waaye loo xamante ne yi tamit ay ñaan lay doon ak loo xamante ne dafay taaral bés bi ci guddi gi nga xamante ne dañu koy màggal guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tey association bi lee ñoom ñuy dénoncé bu baax a baax li nga xamante ne nag moo di dakkal comportement yi nga xamante ne dañu koy nemmeeku foofee ca kër Aziz Ndiaye, moom homme d'affaires bi le nga xamante ne nag bokkul ak dara ak li nga xamante ni loolee mooy dundal diine islam ak nag principe yi nga xamante ne nag dafa bokk ci njàngalem guide religieux yi nga xamante ne ñoo nekk foofee ca diwaan bu Tiwaawan. Ba tey dañuy des ci gàmmu gi. Ki nga xamante ne nag moo di Ahmed Khalifa Niass, moom itamit daal di yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Moom Ahmed Khalifa Niass nag, yooyu kàddu xaw na nekk kàddu yu touché nit ñi, waaye tamit nag kàddu yu xaw a doy waar lool, ndax nag daal dinay rek sulliwaat wala sax waxaat ci li nga xamante ne rek moo di coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ndax nag jàpp na ni ki nga xamante ne moo di Adji Sarr ci njabootam la bokk, ndax nag ay waajuram ñaseen lañu. Loolee waral nag mu daal di rek sàkku ngir daal di koy may ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, boole leen, ndax nag ñu mën a rek dalalaat xol yi, waaye tamit tension yi nga xamante ne ñoo fi amoon daal di mën a jeex. Ndax nag moom Ahmed Khalifa Niass jàpp na ni rek bis bu Sonko takkee Adji Sarr, su boobaa dina ko lew dong, te it dootul soxlaati di dem fenn ñu koy moonse, ndax nag su boobaa Adji Sarr dina ko dagan, dina ko it mën a satisfaire ci côté yëpp. Loolee la Ahmed Khalifa Niass daal di yëkkati ci ab cérémonie boo xamante ni amaloon na ko. Waaye tamit ba tey rek mu mel ni koy justifié wu di xam ne rek ni yooyu les propositions li taxoon mu daal di koy wax du leen rek lu dul ni bëgg indiwaat jàmm ci réew bu Sénégal, bëgg rek indiwaat ak dal yi tamit, ndax nag jàpp na ni coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko nag ba tey jile dafay des rek di nekk débat, waaye tamit di nekk fitna ci réew bu Sénégal. Rappeur bi di One Lyrical ak ki nga xamante ne moo di Leyna di soxnaam daal di nañuy rek amaat beneen doom, muy doom bu góor. Ki ko xam ne nag du kenn rek ku dul One Lyrical, moom mi nga xamante ne nag moo ko rek daal di partagé ak ay fansam ci ay compte yi nga xamante ne nag moom la am. Moom One Lyrical nag ak ki nga xam ne moo di Leyna Madame Dieng ñu daal di nag accueillir seen deuxième doom. Lutteur bile di Ada Fass, moom nag jamono jile mu ngi ci loxoy yoon. Li ko waral nag du leen rek lu dul ni dafa doon xeex démb ci guddi ak nag koo xamante ni mooy gérer benn bar. Bar bi nag mu ngi tudd Seye Mbaye Dia, nekk fële nga xamante ni moo di en face commissariat du quatrième arrondissement. Moom Ada Fass nag daal di koy dóor ba gaañ ko. Loolee nag waral jamono jile mu nekk ci loxoy yoon, waaye nag du moom kese, ndax àndoon na ci ak ki nga xamante ne moo di xaritam bile di Habib ak ñeneen ñu ni mel. Fële ca Touba nag tawul bu metti moo fa amoon ni ki démb ba tey sax ci suba gi. Loolee nag daal di fay indi ay dégâts yu métti métti, ndax nag benn miir moo fa rek daal di daanu ba sax am kenn ku ci ñàkk bakkenam. Waaye tamit ñu nemmeeku fa ndox mu baree bari lool ci yenn quartier yu ci mel ni Ndaamaatu, Daaru Xudoos ak fee nga xamante ne moo di Ngiraaneen ak yeneeni quartier yu ni mel. Loolee nag waral nag xamante ne ñoo di askan wa yeewoo foofee ca Touba Mbacké di alerter bu baax baax autorité yi, waaye tamit di sàkku ngir rek ñu daal di leen gën a gersuwaat, ndax nag saay su nekk rek ndox mi bu ñëwee daf leen di daal di sonal lool, ba sax nag am ñenn ñoo xamante ne dootuñu mën a des ci seeni dëkkuwaay. Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Setsima TV, mbégte ak contentement luñ doon am daal di leen dégtal li nga xamante ni moo gënoon a fees ci toile bi. Bu leen fàtte abonné, partagé ngir mën a jot yeneen information. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.